Ah, di leen ziar waa àdduna bi, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen ziar yéen ñëpp, di leen ziar. Kullu doomu aadama maa ngi lay ziar. Man Selbé Ndom, gëj ngeen maa gis ci TikTok. Dama doon am goro, waaw, ma doon am goro, macha Allah. Ñu ngi ci kër gi, sëy si na. Dimanche bi passé lañ ko doon defal xew. Ngeen ñaanal ma rek, maa ngi doog am goro, benn doom bu góor laa am, macha Allah. Ngeen ñaanal ba sama doom am ñeenti jabar, waaw, ma am sët yu bari. Moom laa bëgg. Ginnaaw man awma doom yu bari, ñaar laa am, benn bu jigéen, benn bu góor. Ñaanal leen ma rek sama doom ji sunu borom barkeel ko, barkeel kullu doomu aadama, ba sunu borom may ko mu am ñeenti jabaram, macha Allah, ndax ma am sët yu bari sama kër gi, ma mën a wax ñu naan Maam Selbé aller, Maam Selbé retour, macha Allah, Maam Selbé, Maam Selbé. Loolu laa bëgg, ñaanal leen ma ko, sët rek laa bëgg. Yéen nañ ko fekke ñu.